Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Abou Issa Diop, porte-parole coordination des étudiants de Saint-Louis. Comme ni ngeen ko gisee tey, bu ñu wootee ndaje bii nii fii ci locaux yi nga xamante ni fi la CROUS nekkoon auparavant, du lenn lu dul métitlu li nga xamante ni moo fi jot a xew. Parce que li jot a xew démb ci ndaje bu mag bi nga xamante ni njiitu université bi di monsieur le recteur ak njiitu CROUS mi nga xamante ni moom mooy le DG du CROUS woote woon nañ ko. Waaye li ñu si metti lenn la, mooy dañoo jël ay décisions yi nga xamante ni teguñu ko ci benn logique, teguñu ko itam ci benn respect boo xamante ni tey war nañ koo am pour l'éducation des étudiants. Tey am na loo xamante ni bi dafa leer ci kanamu askanu Sénégal ak askanu adduna bi yëpp, dañ koy wax. Njiitu CROUS, depuis bu mu ñëwee université bi ba tey, amul benn réalisation boo xamante ni bi def na ko mu jaar yoon bi nga xamante ni tey dina mën a teg étudiant bi ci ay conditions yu gën a baax pour mu mën a jàng normalement. Am na loo xam ne nag foog ñu fàttali leen ko, parce que depuis le 4 août, njiitu CROUS dafa taxaw wax lu leer ni carrément que ni parewul pour ubbi campus social ci date bi nga xamante ni bi ñoom ñëpp moom la ñu voté woon te moom la ñu jàppoon. Muy vote bi nga xamante ni dañ ne woon le 4 août bi passé, assemblée universitaire bi amoon na te ñëpp dañoo toogoon waxtaan di jéem a xool naka la ñu war a mën a def, ci yan condition la ñu war a mën a jaar ba mën a ubbi campus bi ci heure bi nga xamante ni moom mooy le 4 bii nii ñu jëm, nga xamante ni étudiants yi dinañ mën a ñëw yeggali normalement seeni njàng ci bërëb bu kawe bi. Waaye comme ni ngeen ko gisee, depuis jour boobu lenn rek la fa waxoon te lu dul ay manœuvre politicienne, amul leneen li nga xam ne def na ko, ndax dafa taxaw temm mu ne aduna du yàgg ba ma ubbi le 4. Mu doon li nga xamante ni nag ñun mun ñu koo comprendre, parce que CROUS mi nga xamante ni am na budget bu dépassé les 6 milliards, tey mu jël lu ëpp xaaj bi, li nga xamante ni plus de 4 milliards, defu ko lu dul di jël ay di def ay embauche. Amul benn infrastructure, amul benn liggéey bi nga xamante ni tey tàmbali na ko wala sax mu ngi koy continuer fii ci université bi. Parce que comme ni ko yàgg ni ñu ko yàgg di déggee, université Gaston Berger de Saint-Louis, ñu bëri dañ koy wax université bi comme àll. Amul benn réalisation boo xamante ni directeur du CROUS def na ko ba mu ñëwee ba léegi. Nekku fi lu dul di politique, di def lu ko neex, di wax ak gars yi, di dugg fii génn fii, balaa en même temps aussi di embaucher, di embaucher, di def ay embauchement yu dul jeex sans pour autant.
Raison la joxe woon ñu wax ne du mën?
Raison yu mu joxe pour du mën a ubbi campus social bi du lenn lu dul benn dette bi nga xamante ni am na ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yor lu jëm si wàllum restauration étudiants yi, muy li nga xamante ni du dëgg ci yoon ci dëkk bi nga xamante ni nee nañ la base du développement moom mooy éducation. Éducation boobule bu jaralul état du Sénégal, bu jaralul CROUS mi nga xamante ni chaque année dañ koy defal budget bu leer nañ ni ko xaalis bii moo war a dugg ci mbirum restauration, bu fekkee ni chaque année mu tegaat même problème bi, mu ne ñu dafa am déficit budgétaire, di xaar ministère pour mu ñëw liggéeyal ko, ñu jàpp ni loolu du dëgg du yoon, defu fi dara loo xamante ni li ñun loolu la ñu war a mën a d'accord.
Wax leen date bu wóor boo xam ne si ngeen la ñuy ubbi. Ba pare effectivement, bon, ñu fësal ko bu baax.
Bu loolu weesoo, lenn loo xamante ni li kuréel bi ñuy duppee coordination des étudiants de Saint-Louis mu ngi koy mettitlu, lenn la, mooy forcé na naam, forcé na ci li nga xamante ni ñëpp xam ne ni jaadul, ndax dina am ay répercussions yu métti, dina am ay problèmes yu métti si njàng mu kawe mi. Parce que ci weer yu ñu jëm, étudiants yi bés bu nu amee problème, calendrier yi bés bu soppeekoo, nit ñi dinañ perte ay at, dinañ perte temps boo xamante ni bu bëree boo xam ne waroon nañ terminer. Waaye lenn moo si am loo xamante ni bu yeboo ñëpp bàyyi ci xel, muy njiit ji, muy étudiants yi, muy tamit parents étudiants yi, muy ñëpp, mooy que ni njiit bi ñuy bi nekk fii, njiitu CROUS, deful lu dul retarder avenir étudiants yi, préoccupé wul benn yoon ci avenir étudiants yi, te lenn rek la fi nekkee mooy def lu ko neex ci kaw mu naan que ni nguur gi moom moo war a jël en charge li nga xamante ni moom mooy domaine am de prédilection.
Ak situation bi yoon bu problème amee wala bu retard amee, du yéen, ñoom la.
Comme ni ngeen ko gisee ren, à chaque fois dañ ko doon wax, à chaque fois nee nañ étudiants yi ñoo fi nekk di grève, di décréter ay journée sans ticket. Mais jusqu'à présent gis ngeen ko, ren dañoo pacifier l'espace universitaire, parce que lu am ba des mooy ñun ñëpp xam nañ ni li ñu intéressé dëgg mooy étudiants yi mën a jàng à temps. Waaye loolu noonu yëpp, ñun bu fekkee décréter wuñu ay GST, defuñu lu dul toog pour bëgg ñu jël ay décisions yu baax pour jàng bu kawe bi mën a jëm ci kanam. Ñoom bu ñu toogee, amuñu benn idéologie wala amuñu benn Préoccupation ci avenir bi, ñun loolu def ñuy jaaxal. Te bâtiment bii ngeen gis, ñoom réfectionné nañ ko depuis daaw, mais lan moo waral ñëwuñu? Ñu dem toog ville, toog foofu nga xamante ni dañ faa loué bâtiment bi nga xamante ni plus de 60 millions moo fay dugg at bu nekk, te ñu taxaw fii di naan ay problème xaalis la ñu am lu jëm ci wàllum restauration. Loolu c'est inadmissible. Ñun benn question la ñu war a am boo xamante ni war nañ ko poser jamono ji, mooy xaalis bi état du Sénégal ak bi nga xam ne recette interne yi moom lay dugal ci budget CROUS at bu nekk, fan lañ koy dugal réellement? Loolu moom mooy question bi nga xam ne ñëpp moom la ñu war a posé wu. Dugaluñ ko si lenn lu dul di jël seeni ay mbokk, di jël ay nit kese di ci politique, di naan kaay ma jël la nga liggéey CROUS, waaye bàyyi liggéey yi nga xamante ni moom moo waroon nekk priorité ci dëkk bi nga xamante ni bi ñëpp xam nañ ni jàng bu kawe bi daf fee waroon dox. Ndax université bi, nañ ko wax te dee, bu yàgg ba moom moo fi nekkoon université d'excellence, waaye ñëpp xam nañ ni tey ay incompétents ñoo fi nekk, ay incompétents ñoo fi nekk, que ce soit muy ci autorité CROUS, que ce soit muy ci autorité rectorat, ñoo fi nekk di ñu jiite ba tax tey ñu sooxat njàng mu kawe mi.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.